Sigariga nga naani fañooy wax leen siga.
Mbokki amateurs yi, le grand face to face Ndiaye Production jàpp na ko le 23 juin la ca stadium Iba Mar Diop. Face to face su ñetti journée. Combat bi ñu war a tëgg le 10 juillet, diggante Boy Niang 2 ak doomu Jalaaw, ànd ak seen parrain Moustapha Mbeng. Bébé Bismi ak Papa Boy Djiné danañu fa jàkkaarloo, ànd ak seenu parrain Basirou Ka, responsable politique APR ba nekk ca Tivaouane Pël. Baye Ma Ndiaye ak Agogo danañu fa jàkkaarloo. Combat yi ñu tëgg le 8 août, ñoom it daal di ñëw. Tafa Mbër ak Ada Fass daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Jeu Technique, directeur immobilier bu Jongu Service. Mor Kankang ak Boy Yëmbal daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Pape Ndour, inspecteur de l'enseignement moyen secondaire. Combat le 28 août ya daal di ñëw, Vieux Dacia jàkkaarloog Filikis. Ñu ànd ak Ndiaye Production ci ay innovation, rax ca dolli daal di koy yombal ni entrée ba 1000 francs képp la. Ma toftal ci ay artistes invités. Ma ne mbokki amateurs yi, bés a ngoog ak Ndiaye Production ci le grand face to face, loolu ci le 23 juin bala.
Dellu woy le Tigre de Fass, eh ku ko mën ni la koy defee.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñu ñuy suivre ci luttetv.com. Tey ñoo ngi fii si jàmm gën, seet si fi benn ndaanaan, seet si fi benn champion, ñu naa koy Filikis. Mel ni mi ngeen xam ndaanaan bi nga xam ne bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex, bu feccee mu neex, macha Allah, ragalul jàjj tamit. Tàkkusaanam gaag ndaanaan yu bëri yooyu noonu dinañ ko laaj, parce que tamit macha Allah mën na ne yoon bi yeex na yeexul, parce que ndaanaan la, bëri na ay combat, macha Allah, combat yi bëri na, mais jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Mu amaat combat am digganteem ak Vieux Dacia, Fallou Ndiaye tëggu ko. Signature bi waral nekk le 23, dinañ ci waxtaan ak moom ak jouru combat ba nan la fas yéene ñëwee ak ay mbokkam ñu daar koo topp. Dañ koy nuyu, bàyyi ko ñuy nuyoo nii suivre luttetv.com, ñu dugg si waxtaan bi. Maa lay siyaaree, Filikis.
Maa ngi lay delloo ziar. Di la nuyu, di la sant.
Micro bi.
Maa lay delloo ziar, di la nuyu, di la santaat bu baax. Di nuyu waa Lutte TV yëpp. Di sant promoteur bi tamit, Fallou Ndiaye, di ko nuyu. Di nuyu Matar Ndiaye, di nuyu sama copain bii ma toogal, Moustapha Faye. Ak nuyu gaay yëpp ak képp koo xam ne nag may jàppale ci làmb, di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, waa Bambilor ak ñëpp.
Waaw. Macha Allah, loolu am na solo. Filikis Mendy, bu ñu dee xool tur bi yàgg na si làmb, donte bi ngay dugg sax âge bi matewul pour nga dugg arène, mais teel ngaa dugg si làmb boobu ba tey. Filikis, yoon bi yeexaay bi lan moo ko waral?
Waaw, ni nga ko waxee dëgg la, teel naa dugg ci làmb. Bu ma ci dugg boobu booy laa. Boo xoolee sax moment yi may am licence du woon yoon sax ma am licence pour bëre. Waaw, mais xëy na yoon bi it bëri na ak samay morom. Boo xoolee ñi nekk fi ci làmb ji ñëpp, kon sama génération, boo xoolee xaaj bi yëpp bëri na ak ñoom. Waaw, ñii ma daan leen, ñii ñu daan ma. Comprendre nga? Làmb nag moom mooy doxee noonu. Waaw, làmb mooy doxee noonu. Nit day dem ba mu yàgg, des fois mu taxaw, léeg-léeg nga taxaw ba mu yàgg nga dem. Waaw, ku nekk ak sa sens daal. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, kenn ku nekk ak sa sens. Boo nu doon tënkal tey ndaanaan yi nga bëreel, donte am na ñu ci xam, ñu mel ne ay Wuli 2, ñu mel ne ay Abibulaay, ñu mel ne ndaanaan yu bëri yooyu, ñan nga nu mën a booleel ci carrière bi?
Waaw, ñi ma bëreel bari na. Comme ni nga ko waxee, Wuli 2 moomu, Abibulaay, Zil Balla Junior. Waaw, ak général Malika.
Général Malika.
Libidor.
Libidor bu njool bi.
Ñaas ñaas. Tafa Gàddaay, ñaas ñaas ak Pape bu Xees.
Pape bu Xees nga mujj bëreel.
Moom laa mujj bëreel. Bese Jambal booy Kamu. Ziza.
Ziza Abim Ndiaye.
Ziza, waaw. Ak Abdou Diouf numéro 2.
Macha Allah.
Ay Boy Waar. Bëri na daal, bëri na daal, combat yi moom bëri na moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, bëri na daal.
Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo. Nga duggaat si benn combat ñu naa koy Vieux Dacia, soit bi yow la ci yow yaa bëggoon a bëre moom wala moo bëgg na bëre yow, ndax xam nga ko tamit?
Vieux Dacia, man sama choix du woon pour bëre ak moom. Parce que boo xoolee bokkuñu sax yoon. Dafa am lu ñu boole, muy que man ak sama ménager ñoo togg waxtaan, moo ma woo, waxtaan na ci ak man lu yàgg, na ma booy bi laa la bëgg a jox, nangam ak nangam, expliqué. Comprendre nga? Man tamit dama koy nangul ci benn côté. Parce que moom fi mu toll moo fa tollee. Am na ñoo xam ne jiitu woon nañ ma ci làmb, ëpp ma tur. Ma retourné ba ma leen dëkkee loxo, dañoo tourné bëre ak man.
Bëre ak yow.
Comprendre nga? Bu bëre ak moom tamit du yàq dara ci sama yoon. Du yàq dara ci sama yoon, parce que su ma ko daanee it, damay jàll dem seeti leneen. Comprendre nga li ma la mënul wàññi dara ci sama tur. Comprendre nga? Kon mbër la comme mbër yëpp, il faut que ma jël ko bëre ak moom, loolu kese la. Mais su ma la nee maîtriser naa Vieux Dacia, damay wax lu ma neex. Comprendre nga li ma la, parce que maag moom du làmb.
Lu tax du làmb? Lu tax nga jël ko?
Làmb boolewuñu, li ma ko jiitoo ci làmb dafa bari. Ba pare am naa yeneen adversaire yu ñu ma proposé yu gën Vieux Dacia, koo xam ne koo ci ne diw ñëpp dañ koy xam. Waaw, mais nit ku nekk nag da ngay woyee ndigal rek. Waaw, bu sa ménageur bëggee dara, nga toog waxtaan ci staff, ñu ne la baax na, jëlal. Donc doo mun a def lu dul nga jël. Comprendre nga? Loolu kese la, mais bu dul woon loolu, maag moom du demee noonu, parce que Ba làmb ji ubbee, sëñ Modou Niang moo bu làmb ji. Moo ngi may dégg. Sama ménagère moo ngi may dégg. Combat boobu bi B52 bëre ak
Melax. Boy Melax.
Man mii lañ ko proposé woon. Jubóo ma ak ñoom ci kase. Moo tax làmb ji taxawul. Comprendre nga? Kon sinon man maa doon ubbi làmb ji. Ba ñu jógee ci loolu tamit proposé waat nañ ma fi yeneen combat. Jëlu ma ko. Kon booy bi su ma ko jëlee it am na li tax man ma jël ko, du dara. Comprendre nga? Yàqul dara sama yoon, dama koy jël daan ko dem sama yoon.
Waaw. Nombre de combats yi mi ngi toll si ñaata?
À peu près 17 combats daal boo xoolee.
17 combats. Moom bii di cinquième combat am.
Moom.
Muy mbër bu am mbooloo, am jàppale aussi tamit. Est-ce que tamit du risque pour nga jël ko?
Non, lamb moom
Combat bu mujj Koña 2 la ko bëreel.
Lamb amul risque, xamul tax lamb amul risque. Man souvent su ma déggee ñu ne mbër lamb ji risque la wala nangam. Du am, lamb amul risque parce que man gëm naa ne boobu su ma ko jëlee dama koy daan dem sama yoon. Daan ko nag du ma ne mayuma dara. Du ma ne wàññi na ma dara. Yaa ngi dégg, victoire victoire la. Mais daan Vieux Dacia du dara ci man. Comprendre nga li ma la, victoire rek la may yokk.
Est-ce que daan Vieux Dacia yomb na, Félix?
Waaye day dara, du Vieux Dacia du dara. Man ba may daan jara deux 66 85 kilos.
100 et quelques kilos. 130.
130 kilos loolu posé ñii laa àndal. Ba may daan jara deux 85 kilos laa posé. Te làmb ji yàggul, dama ko duma daan ko. Loolu du dara.
Macha Allah.
Comprendre nga? Voilà, moom daal comme taxaw na ne dafa bëgg a bëre ak man, moom xale la.
Moom kay nee na santul la dara, taxaw rek la la sant mu dal sa kaw.
Bo merci beaucoup, loolu nag dina am bu soobee Yàlla.
Lim la wax kay, est-ce que ñeme naa la ko wax? Damay bañ nga dóor ma de.
Déggoo li ma la wax, yow waxal lépp, loolu problème.
Nee na dalay duma, dalay daan, dalaa fekk si yoon bi da nga koy xajal mu jàll.
Waaw, loolu dëgg la, loolu la wax. Loolu la wax.
Fa laa jóge léegi.
Waaw, comme loolu la wax nag, moom na fexe ba moom li mu wax bu ñëwee na ko indi. Ndax bu dee ci xeex moom, yaakaar naa làmb man amatul lu may wane ci xeex.
Non, nee na du la daan te xeexut ak yow.
Bu dee ci bëre it Bu dee ci bëre it amul, day soob rek. Barki Rasulullaay, mbër yi ko fi mosoon wax yëpp dañoo arrière. Waaw, yow yaa ngi ni yow yaa ngi nii toog.
xeex de moom,
Ci média laay waxee. Amu ci benn mbër mu mus a suul tànkam jàkkaarloog man ngir xeex. Ku ko ci mus a def da ngay arrière. Par force da ngay arrière. Waaw, Vieux Dacia daa ñemee xeex ak man, day wax lu ko neex.
Nee na combat njaago ak séeréer la rek, te séeréer duñ awale yoon njaago.
Ma ne la moom bu waxee li muy wax, day wax li ko neex. Man maa ko gën a bokk ci deretu séeréer fop. Vieux Dacia bu jour ba la nga namp ci séeréer nañ ko wax ci na nga làkk séeréer, ma làkk séeréer, aduna yëpp dégg ko. Bul wax olof, ma wax olof pour nga xam ne maa la gën a doon séeréer fuuf. Ba pare nag doon doomi njaago pire.
Nga gañe ko ci njaago micro.
Dama ko mën ci ñaar yëpp laa la wax.
Micro, micro.
Waaw, dama ko mën ci ñaar yëpp.
Non, jaara ci turam.
Waaw, Vieux Dacia, dama laa mën ci ñaar yëpp. Bu dee séeréer ngay namp, maa la gën a namp séeréer fuuf. Bu jour ba teel sa micro ñu wax ko ci séeréer ba mu jeex, boo paree nga door a ñëw ci njaago nag. Dama laa mën fuuf ci côté yëpp. Waaw.
Nee na ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp doole, ku ëpp jàppale.
Yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ñaw.
Ki dàq xeex, dàq bëre, ëpp jàppale, yàlla na ko Yàlla may ndam. Man sama déggoo li ma la, ki ëpp doole, dàq xeex, ëpp mystique, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ragaloo li nga wax de. Ah, macha Allah, Vieux de moom bu déggee lii moom dina découragé.
Déggoo li ma la, lu mu ñëw da ko fi fekk. Man Vieux Dacia, man yaakaaroo ma ci dara. Man sama bopp rek doy na ma jàppale. Man kese mën naa jàppale sama bopp. Bu ma kenn defalul dërëm, ma jàppale sama bopp. Man kese damay xëy di liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax. Sama sport xam naa ko, xam naa fi may teg sama tànk. Da ngay door a door nag, da ngay dal ñu dalal la. Waaw, ñun dañ ca nekk ay at.
Sinon?
Ah, bu ñibbi ñu lonk rek mu jooy.
Léegi Bu reewee nag, bu reewee?
ay mbokkam. Bu reetaanee ma daan ko ndànk dem sama yoon.
Bu ñëwee taxaw bañ a bëre?
Bu ñëwee taxaw ma fekk ko fa, duma ko daan ko. Man duma xaar mbër.
Bu ñëwee xeex ak yow?
Déggoo li ma la wax, lu mu ñëw fi la koy fekk. Kii mënul xeex, mbër boo xam ne day Day door a door.
Micro, micro.
Bu dee xeex dañ la koy jàngal, bu dee bëre dañ la koy jàngal. Man dépassé naa foofu. Man damay ñëw wane li nekk ci man. Waaw.
Ngeen war a jàkkaarloo le 23, lan ngay wax sa mbokk yi nga xamante bi nii ñoo lay topp di la supporter?
Waaw, samay mbokk moom dama leen di wax rek.
Fas yéene am fële ca Iba
Ñoom ñu Préparé, waajalaat.
préparé.
Comme niñ ko daan waajee rek. Waaw, parce que ñoom daanaka ñi may àndal yëpp min nañ géew. Xanaa xale yi nga xam ne daaw ñu dem stade, war cee yokkuwaat, ndax làmb ju nekk dina am ñoo xam ne mosuñu woon ñëw te dañuy ñëw. Waaw, di leen wax ne nag nañu ànd ak dal rek, du xeex, du xuloo, du dara, du kii.
Macha Allah.
Comprendre nga? Làmb kese la, bëre la. Bu soobee Yàlla nañ ñëw ñu ànd dem bëre mu neex, Yàlla may ñu ndam ñu ñibbisi.
Le 23 signature bi fële ca stade Iba Mar.
Waa, di woo nag
Nan nga fas yéene ñëwee? Entrée 1000 francs.
Waaw, entrée 1000 francs la. Di woo samay supporters ñu ñëw ci yar ak teggin, ñu ñëw signé mu jeex, ñu ñibbiwaat ci yar ak teggin. Waaw, kii nag Vieux, comme yow xale nga.
Jàkkaarloo moom fii nga wax ko. noonu la ko defee.
Vieux comme Vieux, comme yow xale nga. Dama lay bàyyi ku wax ji. Lii ma wax tey jii nii, yaakaar naa dootuma wax lu ko ëpp.
Dama lay bàgg wax ji ba jour ba. La nga wax na nga ko jëfee, man dinaa la xaar. En tout cas loo ñëw di nga ko fekk.
Gor ca wax ji.
Waaw, na nga ko waxee, mais man mbër boo xam ne mënul puusul paasul dara, xamuloo ko.
Macha Allah, woowal say mbokk.
Waaw, di woo samay mbokk rek. Waaw, di woo samay mbokk, sama waa koñ. Di leen woo ñoom ñëpp. Waa Diamaguène Sicap Mbao, waa Bambilor. Di woo samay mbokk séeréer yëpp. Comme moom nee na séeréer la. O fogole séeréer maxey simna nuun, maxey xooya nuun no ngor dam tam. Ngar yo dam tam. O ɓiy séeréer refum, o ɓiy séeréer refum. Ngar yo dam tam. Maaf Vieux. Vieux ka te o séeréer refum. Wo refiro séeréer, naniro séeréer. Refiro ɓiyo séeréer. Mi refu ɓiyo séeréer tigi. Voilà. Maa ngi nuyu nag samay mbokk njaago. Maa ngi leen di woo bu baax. Waaw. Di leen wax ne bu takala Nda bili ndu juraari, nda bili ndu juraari, parce que ma ngal po wat napatni.
ñibbi na de. Waaw.
Waaw. Ay booru jipan cirpu jipan sakuno ma incita cintula. Waaw, nda juraari ka mobul ka bupul ka watul. Voilà.
Macha Allah.
Nda bili ndu juraari ke wat Vieux.
Jaajëf.
Voilà.
Jaajëf, joxal ma grand mu sànni ci kàddu. Grand bi, ngeen di bëre xale bu am doole, macha Allah, am jàppale aussi tamit, nan ngeen fas yéenee ñëwee stade?
Waaw, lu ñuy wax rek, Félix moom, kenn ku ne xam ne champion la. Waaw, yàgg na def ay preuve, yàgg naa dem stade. Moom boo dee day wax ci wàllu xeex, bu ñëwee fi la koy fekk. Félix moom mbër ko woo xeex bu ne rek, boobu mbër moom yaakaar naa moom bëggul jàmm. Waaw, moom kaay xeex gënu kaay lekk. Moom champion la, xale la, mi ngi entraîné. Chaque jour mi ngi entraîné, day liggéey. Bu dee wàcc dem salle entraîné, dem dundee. Mi ngi def lépp, mi ngi entraîné.
Macha Allah.
Boo xoolee temps yi sax, yow boo xoolee xam ne kii Am na changement.
am na changement.
Waaw, champion la nag, champion la, am na mbooloo, am na jàppale.
Jaajëf.
Waaw, VDA lu mu indi si xeex, bu ñëwee fi la koy fekk.
Lu mu bax ngeen ngeer ko.
Lu mu bax mu ngeer ko. Moom xam naa moom day wax ja neex rek, mu ne day xeex Félix. Mais at bi ne fër na xeex mu xool. Lu mu bax moom na ko dëggal quoi.
Macha Allah.
Waaw, bu dee xeex moom fi la bujjoo quoi.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla ma ngi ndam lu sedd guy.
Jaajëf.
VDA.
Macha Allah, am na solo. Kon Omar Diop, ñu leen di dox di daje ba beneen yoon incha Allah ci luttetv.com. Jaajëf Félix, da nga am looy waxaat?
Non, dara, xanaa di leen sant di leen gërëm rek. Waaw, di leen sant di leen gërëm rek bu baax. Te Vieux moom it maa ngi koy ñaanal jàmm. Parce que sama nawle lay. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm. Fi mu nekk yàlla na ko Yàlla jàmmal. Jàmmal ay mbokkam.
Bala suur si mu saf kaani.
Mu ñëw saf, waaw, ba jour si mu ñëw saf sap, parce que warul yomb comme moom ni mu ko waxee. Xëy na nag moom moo yenu bis bi rek, mooy ndaw. Yaa ngi dégg, man xale laa.
Lay wax promoteur bi tamit?
La may def yàgg naa ci. Promoteur bi du ma def lu dul di ko sant, di ko gërëm. Ba pare di ko xamal ne nag man Vieux Dacia taxuma jóg.
Ñi ci kaw.
Na ma Yàlla defal ndam samay morom, ma dem bëreeg ñoom.
Dabu ji leen.
Tey jii sama combat bii naan ñu naan Vieux Dacia mag mag, normalement dañ doon wax naan Félix ak ambulance bu kees booboo jaadu, parce que man lamb jooju laa bëggoon.
Wala sa revanche ak Malika.
Comprendre nga. Wala maag bu leader. Comprendre nga li ma la. Yooyu laa doon séntu. Mais su ma demee ba jël làmb ji, am na li tax.
Jërëjëf.
Léegi nag na ma Yàlla defal ndam. Comme ambulance bu kees, Wuli 2 da koo daan. Ma am fu ma jaar ak Wuli 2. Maag moom làmb la.
Macha Allah.
Làmb ju leer la.
Jaajëf.
Comprendre nga. Moo jógee ci làmb ji, ma dem mu joxaat ma beneen làmb, ma dem bëre daan dem sama yoon. Mais Vieux Dacia yi moom mbër la, xeebu ma ko, champion la, te bu jour ba dina xam ne man xeebu ma daraam.
Jaajëf.
Voilà, jaajëf.
Macha Allah, jaajëf Omar Diop. Kon ba beneen yoon incha Allah ci luttetv.com. Jërëjëf.
Sigariga nga naani fanjooy wax leen siga.
Mbokki amateurs yi, le grand face to face Ndiaye Production jàpp na ko le 23 juin la ca stadium Iba Mar Diop. Face to face su ñetti journée. Combat bi ñu war a tëgg le 10 juillet diggante Boy Niang 2 ak doomu Jalaaw, ànd ak seen parrain Moustapha Mbeng. Bébé Bismeek Papa Boy Djiné danañu fa jàkkaarloo, ànd ak seenu parrain Bassirou Ka, responsable politique APR ba nekk ca Tivaouane Peulh. Baye Ma Ndiaye ak Agogo danañu fa jàkkaarloo. Combat yi ñu tëgg le 8 août ñoom it daal di ñëw. Tafa Mbër ak Ada Fass daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Jeu Technique, directeur immobilier bu Jongu Service. Mor Kankang ak Boy Yëmbal daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Pape Ndour, inspecteur de l'enseignement moyen secondaire. Combat le 28 août ya daal di ñëw, Vieux Dacia jàkkaarloog Filikis. Ñu ànd ak Ndiaye Production ci ay innovation, rax ca dolli daal di koy yombal ni entrée ba 1000 francs képp la. Ma toftal ci ay artistes invités. Ma ne mbokki amateurs yi, bés a ngoog ak Ndiaye Production ci le grand face to face, loolu ci le 23 juin bala.
Benn woy la Tigre de Fass, eh ku ko mën ni la koy defee.